Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen dalal seen si la Ndanane Techno. Bu fekkee dafa am ku la sonal, moo xam muy sa soxna, sa rakk wala sa jëkkër, nga xam ne boo tegee sa téléphone rek, suñ la woowee daf koy ok di wuy say appel. Su fekkee da ngaa bañ ku wuy say appel, defal lii ate ñu dem.
Kee ku bees nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi, bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi. Merci.
Da ngay dem Play Store, nga télécharge application bi. Waaw, application bi moom moo nekk nii, moo tudd Applock empreinte digitale. Waaw, application boo ko téléchargé ba installé ko pare, ba def procédure yi, képp ku la mën di woo, bu ko nit jëlee pour bëgg koo wuyu rek, daf koy laaj mot de passe bi nga xam ne moo koy def. Léegi boo téléchargé application ba pare, da ngay dugg ci biir application bi, nga def ouvrir. Gis nga, léegi nga def sa choisir sa code par exemple, nga ok, mu laaj la confirmation, nga defaat sa code. Léegi mu laaj la ndax digital pour nga koy tijjee di ki empreinte digitale, oui ou non. Nga def oui. Bu fekkee sa téléphone am na digital, nga def oui. Waaw, gis nga, léegi nga ñëw fii ñu def réglage. Après nga ñëw fii ñu def verrouillage additionnel. Soo ci duggee, lii ngay coché, appel entrant bi. Boo ko coché rek, nga képp ku la mën di woo rek, képp ku la mën di woo, avant muy décrocher appel bi, daf koy laaj mot de passe bi nga xam ne moo nga defoon ci application bi. Waaw, j'espère que astuce bi leer na. Dinañ wax ni ngeen wéy di abonné, aimé, partager vidéo yi. Sama gars yi, ñu ngi leen jox dig laje ci beneen vidéo, incha Allah. Jaa ngeen jëf sama gars yi, jaajëfate.